Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xayril alamin, sayidina Muhammadin makin wala alihi wa ashabihi ajmain. Boo demee ba waajur amatul sax baat, boroom kër yi dellu wet, boroom kër goo gis dana la waxtaanal maag soxna si, waxtaanal maag ndaw si, ba kañ? Yow mënutoo wax lu ndaw si def, mënutoo wax lu sa soxna yi def, te soxna yi mi ngi faagar faagari, mu naan kër gi ma nekk bu ëllëgee li ma fi jur ak sama njaboot, te déggaloo sa borom kër, doo jur dara lu baax. Mënuloo jur dara lu baax parce que wéyewoo ndigal yi. Te ñun lonkalewul ñun suñuy sëy kat ay alliance, du alliance, ñun farata la ñu takkante. Alliance alliance la, alliance saa su nekk day tekkiku, ay allié la rek, ay allié la rek. Allié nag waxtu wu nekk rek kii mën na taxaw fee, kii mën na taxaw fee, mais ñun sëy la ñu yor, ñu takk ko nag jàng alxuraan, julli ci yonent bi. Ay kilifa yu mat kilifa ñu ne ñoom ñoo ko seede, ñu pare ñu tëgg ko ci arasi kursi yu malayka yi bëgg muñ, ñu xam ne kat lislaam taxawalat na. Tey nag loolu la ñuy foyee, sëy yaa ngi tas. Wax naa ko fii benn gàmm, ma ne sëy yi léegi yi mook dollar bi ñoo yem, day yéeg ak a daanu, wala mook bourse bi. Lu sa poos toll rek sa sëy neexe, boo amul dara sa sëy neexut. Fu ko teg, dem leen ngeen sëy ngir yàlla, dem leen ngeen sëy ngir yàlla te yàlla rek tax. Tey gisatuma benn jigéen boo xam ne koo ci jël ci tànt bi, buñ leen jëloon, buñ jëloon tànt bi li fiy jigéen ñu mat 100, 80 yëpp bokk na daayira Maam Jaara, 80% ci tànt bi bokk na daayira Maam Jaara, mais amul kenn ku ci am jikkoy Maam Jaara. Fan te koo ci wax mu naan la Maam Jaara ak sàkket wa da dul seen moroom sax ba yéen koy méngale ak seen bopp, daf dul seen moroom. Mais kenn defatul ay jikkoom, jëlatu leen ko, jëluñu ko référence modèle bu sérieux amul. Jigéen joo fi gis, jigéen joo fi gis mi ngi wutib sëriñ pour yeew jëkkëram mu topp ci ginnaaw. Ku sa jëkkër topp ci sa ginnaaw nag, sa doom ni kuti ñu football. Man maa la wax loolu. Jigéen ji xoole ba yeew sa jëkkër mu topp sa ginnaaw di yegar yegari, sa doom ni kuti kuti. Amul sens. Yàlla jëlul góor teg ko dépense, gàll ko ndaw si, mu yaakaar ci yow rek ngir yàlla akuk bëgg, ba moom benn dërëm bu mu liggéey ñëw sotti ci kër gi jox la. Am na góor ñoo xam ne solu lu mbubb mu baax, am na góor ñoo xam ne amuñu sax benn bien bu taxaw, seen lépp tuuti soxna si, seen lépp soxna si ci nekk. Bu ko boole soxna si noppalikuwul, lu mu jëlee ci waa ji dem wutib sëriñ. Nga defee ni waa ji dina jël alalam jox la, nga ko ci liggéey muy nangu. Du nekk, du nekk. Liggéey bi gën a gaaw. Yow kay waa ji bu meree rek xolam sedd, loo am ci teraanga it defal, muy bég tey sant. Kuy bég tey sant rek, sant rek gàllaaj la, sant rek gàllaaj la ak li ci sunu borom wax yépp. Waaye nag li ëpp ci nit ñi, walaakinna aksara naasi laa yaskuruuna, du nu sant.